Sama nom ci loolu lañ ma jàppee, sans pour autant que ñu wax ma benn yoon ne ma lii moo tax ñu arrêté la. Utiliser wuñ benn mot.
Amul motif.
Boo xam amul.
Amul chef d'accusation.
Amul benn chef d'accusation boo xam ne ni policiers yi utiliser nañ ko bañ ma arrêté. Man je comprenais rien, mais ak yoon bi j'ai compris que peut-être que ni ay affaire manifestation la moo tax bañ ma arrêté. Je m'attendais à ce que dañ may gaaw a libéré. Man sama xel bi yëpp looloo ci nekkoon. Pour man affaire bi du yàgg sax police. Bu ñu yeggee police vite fait, sama grand frère bu ñëwee loolu c'est réglé. Mais sama grand frère ba mu ñëwee ba mu leen expliquer, mayuñu ko sax temps mu expliquer.
Luñ ko wax?
Bof, j'ai pas trop eu écho de mais mayuñu ko temps mu expliquer. Parce que nu ma ko mën a xamee mooy génnuma, ndax sûrement dina leen expliquer que ni diw sama raq la, man fii laa dëkk tout près, dafay ñëw chaque samedi di añ ci sama kër. Ngoone au nom de quoi ñu jàpp un homme qui sort de son travail dem seeti magam, nga jàpp ko, toroxal ko, humilier ko, nga teg ko ci lan? Xamuñu sax li ñu def xale yi. Ñun ay jeunes lañ, nekk ay responsable, am ñu nekk suñu ginnaaw. Le minimum mooy boo ñuy arrêté nga am la classe, nga ne ñu on t'arrête pour ça, nga am la classe nga bañ a dóor. Parce que tey boo nekkee force de l'ordre ak koo mënti doon ak grade boo mënti am Sénégal, mais ñun la, parce que ñun ñooy fay impôt, ñun ñooy fay courant. Au moins nga am classe xalaat ni kat diw mi bu ma lekkee bu sama ceeb nii ne diw kat am na ci part, am na ci benn part bu mu ci def. Mais ngoone loolu dafa metti. Man looloo gën a tax sax ma sawaroon ñëw toog tey.
D'accord, di nga gën a yaatal kii nga xam ne mooy Cheikh Bassirou Diagne Bitèye. Yaa ngi nekkoon chambre 41, nekk itam étudiant. Ni ma ko laajee sa naataango yi, noonu laa la koy laajee: kañ lañ la jàpp, nan lañ la jàppee, ci ak yan anam lañ la tegee loxo?
Bon, man ñu ngi ma jàpp le 16 mars lors du procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Bon, man au fait man dama toog suñu koñ, gis ne tey dëkk bi neexul quoi, gis ay saxaar par-ci par là. Ma ne xaaral ma tourné, xam nga, jéem a emprunté rue bi bëgg a dem ñibbi. Su ma jaaree noonu def samay quelques achats, gis ay trouble côté bële, si la arrière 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 bëgg a si benn comme genre cantine bi jaay ay télé nii nii.
Waaw.
Policiers yi nu ñëwee brusquement rek dóor ma porte oto bi.
Ban secteur la woon?
Parcelles Assainies bi, côté unité 18 beeg entre 18 ak 13.
Luñ la door nga ne?
Porte oto bi lañ ma dóor. Policiers yi wàcc rek daw naaw sama kaw, commencé dóor. Balaa maa comprendre fekk jaxase nañ ma. Ñenn ñu bëri commencé nag, man leen lan laa def, affaire yooyu di wax noonu, ñu commencé dóor, jàpp dugal ci biir, jàpp ma dugal ma ci biir oto bi. Dóor ci biir oto bi, ma jug ne leen waa yéen lan moo xew? Yan may tey kenn warul génn. Man leen man dama jot information wala tey couvre-feu dafay am wala dara? Ñu ne ma non, tey kenn warul génn.
Ban heure ma jotoon?
Ay je pense midi.
Midi.
Ay midi. Waa ji balaa maa wax, waa ji boîte lacrymogène yooyu noonu.
Waaw.
Ni may waxee noonu, ma ne ko yéen est-ce que xam ngeen ni def, man je suis un étudiant, affaire yooyu noonu dama war a jàngi affaire yooyu noonu rek. Waa ji dóor ma affaire yi ci bopp, ne ma waroo wax, noppil. Jékki-jékki sama téléphone ni muy sonné noonu rek, mu mbéj ma rek, tëral ma ci suuf rek, daw jël sama téléphone, génnee sama xaalis, jël ko. Ni may nekk foofu di wax, fekk maa ngi fa fekk benn waay tamit si biir oto bi, ñu dóor ko ba loxo bi benn fii xar, ñu boole ñu manot tellement que dama mujjee wàccee sama loxo sax pour yërëm ko, pour manot bañ a gaañu. Mu jàpp ma dóor ma dóor ma dóor ma dóor ma, jékki-jékki muy ñëw parcelle noonu, sama gars yi gis ma, xam nga affaire yi am lu leen métti, ñu songu oto bi, affaire yooyu. Ñoom ñu daw directement yóbbu ma police. Ba ma yóbbee police, entrée bi mënu ma la ko expliquer.
Fu mu demee?
Entrée bi, dugg si bi, ay mbéj moo ma dugg si loo ci biir.
Bi nga dem ci police bi?
Bu may dugg noonu.
Mooy bi nga wàccee oto
Bu may wàcc noonu, nous étions trois ci biir oto bi. Waa ji dóor ma dóor ma dóor ma, naan ay beneen booy bi ana kagul beeg affaire yooyu, di wax yéen a woote gat sa gat sa, di wax affaire yooyu noonu, am fii amul Ousmane Sonko, amul dara. Commencé nag di dóor di dóor, jékki-jékki nu mu ubbee violon bi, nu mu ñu bumaxee benn la. Ci laa toogee ne waaw, lii la moo xew nii. Gars yi génn commencé, ñenn policiers yi ñëw taxaw di ñu saaga naan non, yéen fi woote gat sa gat sa, affaire yooyu noonu. Ma ne ko yéen est-ce que xam ngeen li ngeen def? Yéen est-ce que am ngeen ay preuve, la certitude ne yéen ñu nous étions sur le terrain en train de manifester? Mu commencé di ma saaga, humilier ma, ne ma noppil, boo waxaatee ñu génne la fii, affaire yooyu noonu di wax. Ma toog jàpp sama ñàmbur, dugg ci douche bi, sëlmu, fomp sama yenn cicatrice, affaire yooyu noonu. Toog noonu rek, Ñu indiwaat yeneen convoi. Biir violon bi fees dell, fees dell. Mais man mujj gi sax dama fàtte sama bopp.
Lu tax?
Parce que li ma gën a touché mooy dafa am ay boy yoo xam ne man mën naa ne juddooguñu.
Ay mineur.
Ay mineurs yu ndaw wa ndaw wa ndaw. Beneen boy ba mu ñëwee, t-shirt bu weex la soloon, kenn ki t-shirt bu rouge. Booy dañ leen dóor ba seen t-shirt yi dafa mujj diis ndax deret.
Ñu nàcc.
Muy nàcc. Booy ba ñëwee, tellement que dama am yërmande si ñoom, ma ñëw toog, gars yi di tëdd, ñii di tëdd si kaw nit ñi, ñii di tëdd si kaw lii. Man ma uuf ñaari booy toog ne leen Yàlla baax na, dañ ñuy bàyyi léegi. Nekkate woo gars yi ñu ngi doon préparé, ñu xëy ñu commencé di ñu génnee, di ñu tàppeel rek nañu defeere. Affaire yi mujj gi sax man ay reetaan moo ma jàpp quoi. Ñu ne dañ leen mais sans déféré sax. Après woo nañu audition, ñu dugg toog. Ñu ne ma waxal fi ñu la jàppee. Ma ne ko man sama koñ lañ ma jàppee. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma waxal la nga def. Ma ne ko man lan laa def? Mu laaj ma lan nga, ma ne ko étudiant la ak affaire yooyu, damaa war a jàngi. Mu commencé ne ma signal. Ma ne ko lan laay signé? Mu ne ma noo di nga signé, parce que tellement que am naa ay blessure. Mu ne ma signé, dañ leen di bàyyi affaire yooyu noonu.
Blessure yi foo ko jëlee?
Am na blessure nga sama loxo bi dafa damoon, ñu opéré ma si bu yàgg. Ba tey nii ba tey ma lay wax day métti ndax foofu ndax blessure yooyu noonu.
Ci arrestation.
Ci arrestation boobu noonu. Ba tey nii day métti. Sama benn nopp bii nii. Waa ji ba ma dóoree lacrymogène si bopp central ba central, maa ngi toog, affaire di métti, maa ngi naan garde bi sama benn nopp bi day métti. Après laa si doon sotti ay ndox ak yooyu noonu ba nu may eggee Rëbës. Nii tey ñu fa 11 mois ci biir kaso bi nii.
Xëy na leen génn leen.
Xëy nañu génnal. Ba pare li ci gën a garaaw sama cas, man dañ ma notifié woon, ñu notifié ma le 10, le 9 dixième mois.
Luñ la notifié woon?
Ñu notifié ma le 9 dixième mois.
Bu fekkee ne mën nga ma jox kayit bi, procès verbal la.
Procès verbal bi.
Waaw.
Ñu toppeem ne ma gis après notification bi: acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique.
Waaw, moom
Léegi waaw, moom lañ ma notifié noonu.
Bassirou Diagne Bitèye.
Waaw.
Acte de manœuvre de nature à compromettre la sécurité Moom lañ la doon toppee.
La sécurité publique. Ñu notifié
Ordonnance de mise en accusation et de renvoi devant la police correctionnelle, Dakar, le 9 10 2023.
2023. Léegi man ba ñu ma notifié ma, léegi jour ba ñuy woo sax, man dama foogoon dañ ñuy bàyyi ñu ñibbi.
Waaw.
Ñu woo ñu, booy toog sama booy naan est-ce que du bracelet affaire yooyu, parce que dañoo jàpp, kenn xamantewul, ñu boole ñu dossier six personnes. Ne ñoom ñoo àndoon quoi.
Fi leen jàppee bokkul.
Fu ñu jàppee bokkul.
Fi leen jàppee bokkul.
Xamante wuñu.
Mais yéen lañu boole dossier.
Ñun lañ boole dossier, mosuñu gisante. Man mu jege ay ree moo ma jàpp. Ñu woowandoo ñu ñëw, ma ne booy est-ce que duñu taxal bracelet affaire yooyu noonu. Après ma toog tuuti gis ay feuilles génn, man leen booy lii daa mel ay notification la. Gars yi jox ñu notification bi. Waaw, ñu dem toog, ñu ne dañuy àtte. Man leen waaw, mais tant pis. Ñu toog ba le 4 janvier. Ñu soog ñu woo. Ñu soog ñu woo ne leen après ne da ngeen di dem tribunal. Ñun ñu dem tribunal, dem taxaw, juge bi di ñu laaj, woo sama tur, woo yeneen tur booy, di leen laaj koo xam ne dañ ko mayoon liberté provisoire il y avait 3 mois.
Muy kan?
Muy Abdoulaye Wagué.
Yéen bokk dossier.
Ñoo bokk dossier. Fekk kooku bañ ko mayee liberté provisoire, ñun xamante wuñu. Après laa yëg ne boobu dem na Canada, information yi ma doon am di woo Diop di ko sonal naan ay Diop kii bàyyi nañ ko, xam nga dafa war a ñëw taxaw, sinon juge dañuy renvoyer. Mu laaj ñu ko. Maa naan sama xel ñun juge bi lu tax mu ñuy laaj ko? Koo xam ne xamante wuñu, mu taxaw laaj ñu kooku ba ñu noppi, mu ne ñu donc renvoi 1er février. Ñu dem 1er février, ñëwaat premier, muñ ko ba 1er février ñëwaat, mu renvoyé ñu ba le 7 mars. Jeudi bee passé lañ xëy na ma jël sa bagage man ñibbi.
D'accord, dinañ ci gën a yaatal comme ni nga ko waxee léegi. Cheikh Omar Kassé, yaa ngi yemoon ci bu ñu la ñëwee jàpp la kër ñoom Amidia, mu xaw a am brutalité boo xam ne def nañ la ko. Après, qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, mais dara xewul. Man dañ maa yóbbu directement di ma entendre, laaj ma.
Fu ñu la yóbbu?
Section de recherche Colobane. Man fa laa nekkee violent yooyu laa newoon quoi. Foofu nañ ma yóbbu, waxuñ ma dara. Su may mbokk ku ma bëgg a ñëw seet si doo ma gis. Ba dernier moment yi lañ may sama benn frère, gendarme la comme ñoom, ñu may ko mu gis ma quoi, ak sama benn grand. Même pas 5 minutes mu demaat, mu laaj ma lu xew. Ma ne ko dara. Loo def bañ jàpp la? Ma ne ko toog di naan ataaya. Mu gisoon ni dama ko nekk di fontoo quoi.
Foogoon da ngay foo.
Sama frère bi noonu dafa gis ni dama ko doon yàpp, waxuma ko lu xew. Ma ne ma loolu daa mën a tax ñu jàpp nit. Ma ne ko moo fi bàyyi. Mu gedd ne ok waaw baax na, mu dem yoonam.
Mais après bu mu déggee vague d'arrestation yi, parce que après dégg na lu ne. Am na benn grand mécanicien la, daa xëyoon di liggéey, wàcc, nekk ci biir super di ñibbi. Biir super bi nañ ko arrêté.
Ne ko wàccal.
Ak ay tenues yëpp. Moo tax kii li muy wax noonu bettu ma quoi. Gis nañu lu gën a doy waar loolu. Yeneen ak yeneen arrestation yi, nee naa la mënoon nga toog di añ sax, ñëw jàpp la, ne la da nga doon troubler ordre public. Loolu moom bettul woon kenn loolu.
Mais biñ la yóbboo ci garde à vue bi, wan nañ la ay preuve, maanaam ay photo, ay vidéo yoo xam ne participer nga ci manifestation, parce que booy xaar Dakar, ñu bari dañuy wax ne dañ leen boole, ñenn ñu ne am nañ seen ay photo, ñenn ñu am nañ seen ay vidéo. Kon yow war nañ la ko mën a woon ne yow yaa ngi nii da nga doon manifester.
C'est-à-dire ñoom ñoo lay jàpp koy la motif, après di la laaj motif boobu noonu nu mu demee pour yow nga expliquer.
Ñoom ñi la jàpp.
Dañ lay jàpp. Sosal la, ne la léegi nga expliquer sos bi. Li amul loo fay teg. Du ma mun détailler parce que li ngeen may wax ni amul. Ne ngeen ma trouble à l'ordre public laa def ci biir néeg ngeen ma fekk te génneelu leen ma beneen image bu may fekk bu may wone ci biti. Mais trouble ordre public, donc lan laay.